Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Omar Sow, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne contrat bu doon jaar ci diggante entreprise française bi ñu dippee SNCF moom ak état bu Sénégal, daal di koy jëmale lu ñu fi daal di samp TER bi, train express régional, que ne contrat boobee jeex na tàkk. Waaye nag ne jàppante bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di jàppante ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, moom moo sabab kenn xamul ndax contrat boobee réewu Sénégal da koy renouveler wala ndax réewu Sénégal da koy dakkal ba faw. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Omar Sow, ne contrat bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante SNCF di akub entreprise française moom ak état bu Sénégal daal dinay jeex depuis le 15 février bi ñu daal di génn. Waaye nag ne ñaari mbir moom moo sabab kenn xamul ndax contrat boobee dinañ ko daal di dakkal wala ndax contrat boobee dañ koy daal di renouveler. Ne mbir mu daal di njëkk moom mooy que ne waa régime président Macky Sall, ginnaaw bañ jëlee woon contrat wu TER bi daal di koy jébbal entreprise bi ñu dippee SNCF, ne si luñ njëkkoon a daal di xaatim moom mooy que ne société française boobee moom mooy gérer TER bi ci réewu Sénégal ci lu tolloog 5 at, si yi nga xam ne at bu Yàlla sàkk réewu Sénégal 10 milliards la si doon jébbal société boobee di SNCF. Waaye nag ne ginnaaw bañ demee ba ci cappaandaw ga, waa régime président Macky Sall dañoo renégocier woon contrat boobee ñoom ak waa SNCF, daal di koy jëmalee ci nombre d'années yi nga xam ne moom la entreprise bi ñu dippee SNCF waroon na daal di téye TER bi ci réewu Sénégal, te ne dañ ko daal di jëlee ci 5 ans daal di ko yóbbu ci 3 ans. Nee nag li ni mel moom moo sababoon réewu Sénégal chaque at mu waroon na daal di jébbal entreprise française boobee di SNCF ci lu tolloog 32 milliards de francs CFA. Nee nag li ni mel moom moo sabab ci le 16 février bu ñu daal di génn, le contrat bi nga xam ne moom moo waroon a jaar ci diggante réewu Sénégal ak SNCF di ak entreprise française waroon a daal di jeex tàkk. Waaye nag ne si li ni mel, état bu Sénégal da cee yore xaalis waa société française boobee di SNCF jëmale ko ci luñ ko dénk TER bi ci réewu Sénégal ci lu tolloog 3 at. Donc kii di Omar Sow ne facteur bu njëkk bi moom mooy que ne réewu Sénégal daa yoreel entreprise française bi ñu dippee SNCF xaalis si lu mu ko doon gérer TER bi ci lu tolloog 3 at. Waaye tamit kii di Omar Sow daal di wéyal ne ñaareelu mbir mi moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ci politique bi nga xam ne moom lay daal di mëne jëmale ko ci souverainisme, dafa bëgg ñu daal di dakkal contrat bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante réewu Sénégal ak SNCF ci nu mu gën a gaawee, ndax daa bëgg a jël TER bi daal di koy dénk akub entreprise nationale, bu ko defee ay Sénégalais seen wàllu bopp di gérer seen bopp fonctionnement wu TER bi. Waaye nag ne ci beneen pàcc bi, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom day bañ ñu jël risque daal di jël TER bi daal di koy jébbal ay Sénégalais, te ndax xamuñ ndax ñooñee dinañ daal di gérer TER bi nu mu waree waaw wala déet. Te tamit ci réewu Sénégal, Jeux olympiques de la jeunesse bi ñu war a daal di amal léegi mu daal di am ci réewu Sénégal, te ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day bañ ñu jébbal ko ay entreprise sénégalaise, ñooñee daal di fi andi ay lënc lënc jëmale ko ci fonctionnement am. Te ne TER bi moom moo war a daal di nekk moyen de transport bu njëkk bi nga xam ne moom la ñu war a daal di transporter supporters yu ñëw daal di teewee Jeux olympiques de la jeunesse bu ñu nama daal di samp ci réewu Sénégal. Nee nag divergence boobee daal di jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko bokk na ci lu sabab ba tey xamuñ ndax fonctionnement TER bi dañ koy daal di nangu ci entreprise française bi ñu dippee SNCF daal di koy jébbal akub entreprise sénégalaise, wala ndax dañ koy daal di bàyyi fonctionnement am bi continuer di nekk ci loxoy entreprise française bi ñu dippee SNCF.